Ak alal kenn du ko doyal, waaye nag danañ ca doylu. Wax na alxanaata la tabki biha badala fa ma laha abadan wallahi min badali. Kon doylu rek moo am solo. Kon li ñu fi wax dañ koy doyloo. Ba tax na sax damay def ni Cheikh Assane Ndiaye mii def, mooy jël nuyoo bi rek teg ko ci nuyoo Oustaz Birane, ndax ñu ànd ak ci délégation bu rafet ak ay ndaw yoo xam ne ay boroomi xam-xam lañu. Koo ci joxoon ci ñoom rek mu ñëw taxaw conférence. Ëpp nañoo ñàkk ba ñu tudd seeni tur, waaye alhamdulilah Birane tudd na leen. Ñu doy loolu rek ndax temps bu gàtt. Dama bëggoon wax rek ne Abdou Mbaye suma xamante ak moom Yàllaa ngi koy jaarale ci aaya.
Ak man. Waaw.
Ah, Cheikh Omar moom it xamanteem, sama xamante ak moom Yàlla ngi koy jaaree ci aaya. Oustaz Kébé mi moom it noonu maa ngi ñëw te bu ngeen waxee loolu Alioune day wax loolu moom it. Kon tabaarkàlla li ñuy wax ma dawatun faynaanatun aw rawdatun faynaana boobu kon aaye lay doon xam na ndax suñu xamante ci moom la ko Yàlla jaare. Waaye sama wàcc si jàmm gën kër Abdou Mbaye lañ ma njëkk dalal. Ah, kon bu ma ñëwaatee fii mu sababaat ñëw bi, kon loolu dama bëgg a wax ne mbiru Yàlla te am na lum nar. Te bu ñu gisoon ci moom beneen ñàkk fayda wala leneen bàyyi nañ ko bu yàgg. Kon yéen ñi nga xamante ne seen doom la, ñu leen di xamal ne ñun de mi ngi nekk ak ñun fële Dakar, waaye naw nañu jikkoom. Ku baax la, ku oyof la, ku am yitte la te nangu naa liggéey. Yooyu nag bu dajee ci nit ku jàpp as gor bu la gisee na la yeew. Su ko defee ñu kontaan bu baax ci wuy si giñ ko wuy si ak woote gi ñu fi woo. Nuyu tamit al ustaas al kabir Cheikh Omar Faye mi doon waxtaan léegi. Xam nga yitte dafa am solo. Te boo gisee ni mu doon waxtaanee nga xam ne ku am yitte la ci li muy wax. Yàlla dimbali na ko it ku mën a leeral. Dafa wax bi muy daaneel wax bu am solo ba takk ndigam pour bëgg nit ñi comprendre, muy cofeel gi nga xam ne moom la saaba yi doon sàkku ci yonent bi, mu bàyyi ko ci ñoom, ci moom jëm si ñoom. Mais ni Yàlla tontoo mooy cofeel gi bàyyeekoo ci saaba yi jëm ci yonent bi mooy tontu cofeel gi jógee ci yonent bi jëm ci saaba yi sallallahu alayhi wa sallam. Parce que ku ci ne ni mu mel ci yow rek noonu nga koy téye. Kon ñooñu sopp yonent bi rek moo leen tax a raw. Waaye Cheikh Omar, ma di la xamal ni ñooñu dey dañoo nekkoon ak yonent bi, ñu teg ko seen bët, gis Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye gënul ñu ko sopp de. Yàlla seede na ne gënul ñoo sopp yonent bi. Dañ koo gisoon ñoom te ñun gisuñu ko rek, mooy wute. Te ñun sax suñu cofeel alxuraan da koo seede, wa axarina minhum lamma yalaqu bihi. Ah, yonent bi toog na ak saaba yi mu ne ci sama gaay yi ku nekk fëgg dënnam defe na yow la, mu ne déedéet, alxuraan wàcc ne ñi tax muy wax ñooñu duñ ko sax teg bët, lamma yalaqu bihi. Kon ñoom dañu gisoon Muhammadu Rasul, ñi ko bañoon Muhammad Ibnu Abdullah lañ gisoon, ñi ko bëggoon Muhammadu Rasul lañ gis. Ñun nag Muhammadu Rasul lañ dégg, jàng ko, bëgg ko. Xam nga ñu ne tànt bee dañ fay tàntal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga commencé di cotiser par at, surtout soxna yu baax yi cotiser par at, jënd ay yére yu bees. Dañuy jënd ba jënd pochette bu bees, lépp lu bees la ñuy wut, jaaru yeeg chaîne yeeg lépp day bees, ba ci dàll yi. Di waajal lu ñu am ñu def ko ci. Bés bi jot, gan guñ am ñu teral la, ndax ñu ne guddi yonent bi neex na. Ba guddi jot ñu jël li gën a rafet ci seen yére te mooy yu bees ya, ñu sañse ko. Léegi sax dañ koy nuróole nag fam, léegi dañ koy nuróole. Yàlla di leen royloo sax loo xam ne ñoom jànguñu ko, te mooy yonent bi muy def Isra wal Mi'raj, malaaka yi àndoon ak ñoom Jibril, malaaka yi dañoo otis woon, ndax yére, ndax lu weex tàll la ñu soloon, ñu bind ca kanam laa ilaha illallah wa ala zuhurihim Muhammadu Rasulullah. Ñoom léegi dañuy otesu ba otesu kol. Bu ñu ñëwee toog, xamuñu yonent bi de, mosuñu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ci biir ñoo xam ne sax mosuñu ko gént, waaye ku mel ni aaye danaan dara ci yonent bi rek ñu ubbi poset di ko jox, te bu ñu dajeeg moom fee suba duñ ko faale, duñ ko jox dara. Kon kan moo tax ñu di ko jox? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy jox de, joxuñu aaya, yonent bi la ñuy jox. Fanaanee joxe ba bët set bi, lu ñu am ñu joxe ko. Waaw, ñooñu bëgguñu yonent bi, ñooñu buñ ko fekkee woon buñ ca dee. Dama ne yéen waa Sénégal kenn gënu leen bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ña jiitu dañoo dajeeg moom rek, waaye nañu ko bëggee lañ ko bëggee ñun. Fa am benn ñutu Yàlla bu ñëwoon ziyaare rawdu yonent bi ci Madina, fekk boobu nag defaraguñ ko nii ñu ko def, dañu laloon ci kaw rek sajaada, mu ñëw tiim ko di ko tagg: Muhammadun asraful arabi wal ajami, Muhammadun xayru man yamsi ala alxadami. Di ko tagg, di ko tagg, di ko tagg ba yàgg, benn waay ñëw fekk ko mi ngi tagg yonent bi ba ñàkk tooy xepp. Waa ji fëgg ci mbagg ne ko: yow de ni nga bëggee sang bi ak tagg yi nga koy tagg, dama bëgg rek ñu dem sama kër, ma teral la ba nga xam ne maa la ko gën a sopp. Waa ji jóg ànd ak moom, ñu dem ba yegg këram, mu tijji buntu kër gi mu dugg, mu tijji buntu saal bi mu dugg, mu tijji néegu biir bi mu dugg, mu tëj, toogal ci lal bi mu toog, mu génnee benn coffre-fort teg, tijji ko, génnee ci biir benn pistolet ak benn paaka, na ko: sa làmmiñ bu ngande bi, man Muhammad rek laa bañ nga tiim ko di ko tagg sa làmmiñ wu rëy wi. Léegi nag génneel sa làmmiñ bi bi nga ko doon taggee, ma dagg ko ak paaka bi, wala ma jël pistolet bii ma tee ma rey la ci. Tànnal bu la ci gënal rek. Waa ji génnee làmmiñ, mu jël paaka na tappit làmmiñ bi, jël daggit bi tegal ko ko ci loxo, tijji bunt bi na ko ay ca biti, mu won ko ginnaaw, mu wéq ko ci toogukaay yi. Kooku dal ci buntu kër gi génn di jayang jayang ak deretam ji muy guux, di miir, di miir, di mbëkk mbedd yi ba yegg si ci rawdu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na gisub sukk ci kanamam, mënul wax ndax làmmiñ bi dagg na, beneen baa mu téye ci loxo bi, waaye mu junj ci xolam na ko: sang bi, lii ñu ma def de yaa tax rek. Yàlla guuf ko fa nelaw, mu mel ni ku jeexu ci nelawam, siggi rek gisatul làmmiñ bi ci loxo bi, mu fekk ñu tappaatal ko ci làmmiñ bi ni mu meloon.
Mu continué waat di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jazakallahu xayran. Di tagg yonent bi ba heure ñibbeem jot, mu jóg dem ñibbi. Ca déwén sa mu ñëwaat tiimaat rawdu yonent bi, jëlati Muhammadu asraful arabi wal ajami, di tagg ci yonent bi ba ñàkk tooy kat. Ku mel ni waaja sol yére ya waaja soloon, mel na meloon, ñëwaat fëggati ci mbagg mi. Mu siggi, mu ne ko: ni nga bëggee yonent bi ba di ko tagg ba ñàkk tooy xëpp, kaa ñu dem sama kër ma teral la, nga xam ne maa la gën a bëgg yonent bi. Waa ji jógati topp ko, ñu jël mbedd ma waaja jëloon, fu waa ji jàddoon rek mu jàdd. Mu ne ah, topp ko rek, topp ko rek, ba mu egsiwaat ci même kër ga, mu tijji kër gi, dugg, waa ji dugg, mu tijji saal bi, muy même saal, même néeg, toogal ci kaw lal bi, mu toog ci lal bi, mu tëj buntu néeg bi, tijji même battant, génnee même coffre-fort teg ci wetam, tijji coffre-fort bi mu fees dell ak jamaa. Mu ne ko: tekkil sa kaala. Mu tekki kaala, mu sottil ko ko, ne ko: lii maa la ko terale ngir woy gi ngay woy yonent bi, ma sopp ko te mënuma ko woy.
Waajaay kan? Waajooju mooy kan? Loolu problème.
Mu ne ko: kawteef, man jaaxle naa. Mu ngi ñëw, mu ngi lay wax mooy kan. Kawteef, man jaaxle naa. Man fii lañu daggee woon sama làmmiñ, tey ñu teralee ma fi teraanga boobu, teraanga bii. Te dafa mel ni yow laa gisoon daaw. Mu ree na ko: déedéet, du man. Daaw dañoo daggoon sa làmmiñ fii. Mu ne ko waaw. Mu ne ko: ki la ko defoon sama baay. Mu ne ko ah. Mu ne ko waaw. Moom yonent bi rek la bañoon, man moom rek laa sopp. Gestul sa ginnaaw. Mu gestu gis ñi ngi yeew genn golo ci néeg bi, mu ngi tëb di bëgg waaj. Mu ne ko: sama baay ngi nii. Keroog bi mu la wéqee ba nga génnee, ba muy delloo bunt bi la ko Yàlla soppi golo. Pour nga xam ne am na ñoo xam ne ñi ngi yore ay cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yu dul jeex. Bi ma demee bu yàggul umra, damay def bu ñu ñëwee di julli ci kaaba gi ñetti fan, ñetteelu sàppe laay am wala ñeent. Su ko defee bu gaa yi rukkooyee, man damay taxaw, damay yéex a rukkoo pour gën a mën a xool kaaba gi, après door a rukkoo. Ñetteelu fan bi ma ne man daal jóge fii ba Sénégal ñëw di julli te duma am sàppe kanam jàkkaarloo kaaba gi daal doy na waar. Su ma ñëwee rek tardé, fekk mu fees, ndax dañ koy njëkkante. Ñeenteel lay am mbaa ñeent mbaa ñett mbaa juróom. May julli si, ma jël salaatul fatiha, ma ne naa jàng 12 salaatul fatiha, def ko tawassul ci yonent bi pour ma mën a am tey jàkkaarloo kaaba gi, dara dox sama diggante ak moom. Ma jël salaatul fatiha commencé di ko jàng ba yàgg ma ne ah, dafa ëpp sama cofeel ci yonent bi, bu ko nëbbi nangoo, waaye duma fi nekk juróomi fan ci mag te duma am julli goo xam ne dama dara dox sama diggante kaaba gi. Ma bàyyi salaatul fatiha, ma ne ëpp na rek, ma dox ñëw. Maa ngi ànd ak benn góor, bi ñu ñëwee ma utal ko place ba pare mu toog, man ma dox nag rëj rëjroo bi di ut place. Ma gis benn naar bu taxaw bu rafet, ma ñëw ba di ko romb, mu téye sama loxo, mu làkk ma ci arab na ma: da nga julli si? Ma ne ko waaw. Mu ne ma: kaay nga am sàppe première. Affaire bi jaaxal ma parce que sàppe yi dem nañ ci ay juróom benn sàppe jëm juróom-ñaar. Mu ne ma: kaay nga am sàppe première. Ma siggiwaat xool ko, Mu ne ma gis nga sées bële, sàppe bi ci kanam dañ fa teg benn sées. Mu ne ma demal yëkkati sées bi nga toog foofu mu nekk. Ma taxaw, mu jiitu na ma kaay. Bi ma ñëwee ba yëgsi ci sées bi, ma xaw a ragal ndax nit ñi nu ñu bëree, mu seppi ma man kese ci sées boo xam ne dañ ko teg mu wër nii place yi. Mu ne ma demal yëkkatil nga toog. Ma ne ko yow fan ngay toog? Mu ne ma gis nga beneen sées bële, daal di may joxeñ beneen sées bu ñu def comme noonu. Mu ne man maa fi teg bii, maa fi teg bee, demal nga julli. Daal di dem yëkkati sées boobu toog, xëcc benn kaamil di jàng. Waaw, ma door a xam ne rek maa ko moom, ma door a yëkkati sées bi toog. Sama xel demul ci li ma doon ñaan de. Mais bi ma génnee nag laa yëg ne kon tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ah, boo ko defee mën nga am ci moom lu ne. Moo tax ma ne qaadani immata seyqi ila ahla muntaha.
خادني حمة سخي إلى أعلى منتهى يا خلوتي وريادي. واو يا خلوتي وريادي تواصل. Seex Ibra dem na ca yoon زرت روضه بسرور، زرت روضه بسرور فيه أنوار وحاسين. يا حلوتي وريادي، يا خلوتي وريادي تواصل بسرور في صديق والحسين.
Mooy ko sopp Yonent bi.
سيدنا محمد سود روضه بأنوار فيه فاروقي والأمين. سيدنا محمد، سيدنا محمد، سيدنا محمد، من كان رجائي في الأمان أتيتك مع الأزم. سيدنا محمد.
كفاني يا خلوتي وصف سيدنا محمد يا خلوتي ورياتي توسلي بالرحمن.
صلاة الله سلام على النبي، على النبي الرحمن سيدنا محمد. صلاة الله سلام على النبي الرحمن.
Barakallahu fiikum. Yal na Yàlla barkeel. Mais ñi dañ doon nuyu sëñ Omar rek, dañ doon nuyu sëñ Omar rek, tabaarakallah. Di nuyu tamit imam Kebe mi nga xam ne moom la ñu dendeel nii, di suñu xarit, di suñu wëllëre, ko baax moom it, ku bari xam-xam. Ndax boo déggee bi Cheikh Omar waxtaanee ba pare, ni mu ko doronkee, waaw, ni mu ko doronkee, ambale ko ba tabaarkàlla, nga xam ne boroom xam-xam moo yor dégg-dégg yu kawe yooyu. Ndax bi cheikh bi waxee, waxtaanee ci ëbbu taaxa, moom mu ñëw indi tariixa teg ci, jàngale luy tariixa, te ni mu ko waxee noonu la amee. Parce que xam nga tariixa ni mu mel, moo tax lu am solo nga wax, nañuy tënk ndaw ñi. Gis nga ku ci am sa njaboot tënkuloo ko, après moom dana la tënk, dana la tënk.
Li mu doon wax léegi ni mu mel daal ci ni mu ko déggee man mooy dafa mel ni Yàlla, pour ñu misaal la ko rek ci misaal bu gàtt nga mën koo dégg, dafa mel ni Yàlla mooy warga, mooy warga ci kuy ataaya. Yàlla mooy warga. Warga kese nag ku ko baxal di ko naan, warga kese bu amul suukar amul dara, ku ko baxal ba mu ñor di ko naan du neex te dana la gaañ te di nga sonal say mbokk te mbedd moo jaar ñu daw la ndax da ngay faf màndi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suukar. Suukar it gis nga ni muy neex neex, suukar si kese ku koy lekk xam nga nooy def, da ngay jabet, da ngay faf feebar. Kon faw nga jël suukar si baxal ataaya bi boole ko, ndax booy ataaya da ngay def suukar bi ba mu ñor, nga door a def warga bi, après nga def ndox mi, noonu la. Ah, kon boo amee suukar am warga te amuloo ko mën a ataaya du sotti. Moo tax bu ñu amee Yàlla muy suukar muy warga bi, ñu am nabi muy suukar si, dañu am Seydina Cheikh muy ataayakat bi.
ولقد ولدت ولي ردا بولادة.
ولقد ولدت ولي ردا بولادة. Ku bëgg maam Cheikh defal nii waay. لولادة في منهجي تجاني